Plus de 10 ans, problème mu ndox la ñu am. Robinet yi du xelli, robinet yi du xelli. Bu ñu indilee benn citerne, citerne bi dina nekk à 1 kilomètre ba bu sunu doom yi yëpp feeb.
Waaw, ñu fekk fii nii Sen'Eau, eau dafa manqué fii de, tellement que vraiment instant yii nii añ bi sax amul, toog ñu añ de parce que amuñu ndox, waaw.
Tuuti dañuy ñëw compteur bi coppati ko indi ko fii. Locataires yi kenn du am ndox. Koñ SD fan yëpp suñu robinet xelliwul te facture lu seer laay fay. Fu mu nekk nii sonn nañu. Man damay liggéey ba ceeg mun ma la ay 4 heures du matin di root. Man maa nekk ci kaw terrasse bi, fan yëpp aw ma ndox, damay dugg ci koñ bi di ñaan ndox. Dégg sonn nañu trop.
Ñàkkum ndox rek. Dañoo roota root ba bëgg a dee, amuñu ndox. Te bu facture bi ñëwee day gën a seer. Da ngay xëy di jënd bërigo, bërigo 2000, nga jënd ci 4 bërigo muy 6000. Chaque jour 4 bërigo 6000, weer bi ñaata la?
Maa ngi gis depuis bi aéroport bi demee ba léegi mu jigéen ñi travaux 3 heures, te xam nga ne aéroport bi léegi dafa lëndëm lëndëm boo xamante ne jigéen bu fay jóg guddi yaay ci danger. Amatul lumière, amatul dara, dañuy dox fii ba virage di wuti ndox.
Léegi lu ñu bëgg mooy client lañ, yéen ay doomu dëkk bi ngeen. Dañoo jël ndox mi jox ko Sen'Eau, ñoom ñu jóge feneen, doomu dëkk bi di leen liggéeyal. Mais tamit ñu teg ko ci contrat boo xam ne mooy entre ñi contracté ñu daal di war a assurer service. Service boobu ce n'est pas assuré. Bu nekkee yeneen dëkk ñoom yi ñu jóge dañ lay wax kan la ñuy tëj, kan la ñuy tijji. La moo tax ñun duñu wax kan la ñuy tëj, kan la ñuy tijji. Beneen bi mooy xel mënul nangu bi ñuy jël ndox di ko naan ci robinet bi, di ci sangu, di ci dem toilette, li ñu doon fay ay 3000, 5000, léegi amul fii kenn kuy naan ndoxu robinet bi. Ñëpp dañ jënd Kirène. Man personnellement naa jënd près de 60 000 francs chaque jour nga jënd deux, parce que boo amee kër goo am 10 nit da nga jënd au moins deux Kirène. Avant may génn rek jànk bi nee na ma xale yi li ñuy naan, ma dem jënd ñaar ndoxu Kirène. Léegi kon li ngay naan da nga koy jënd, li ngay togg da nga koy jënd. Léegi loolu nan la mën a facture yi jógee 3000 dem ay 30 000, ay 15 000? Donc am na loo xam ne nii xel mënu ko nangu. Donc bëgg nañ xam parce que yéen ay scientifique ngeen, xam nga, xam naa fi ngeen jàngee ak yooyu. Donc loolu noonu ñun c'est pas personnel, c'est pas personnel, c'est pas personnel. Ah, dañoo bëgg bu ñu waxee ñu am au moins interlocuteur vraiment, parce que bi ñu ñëwee di def loolu, bu nekkoon am na interlocuteur, je pense que egg fee ne bu ñu waxee ñun ñu ne aussi fuite la, mais boo leen waxee kaa leen duñ ñëw. Da ngay woote ba sonn, mais ils ne viennent jamais fii. Te ñoom waroon nañ mën a ñëw, mais dañ naan la fuite la rek, et puis c'est la seule explication qu'il donne que loolu moo tax facture bi yokk.
Dama tardé tuuti, dañuy ñëw compteur bi coppati ko indi ko fii. Locataires yi kenn du am ndox. Koñ SD fan yëpp suñu robinet xelliwul te facture lu seer laay fay. Fu mu nekk nii sonn nañu. Man damay liggéey ba ceeg mun ma la ay 4 heures du matin di root. Man maa nekk ci kaw terrasse bi, fan yëpp aw ma ndox, damay dugg ci koñ bi di ñaan ndox. Dégg nga, sonn nañu trop.
Plus de 10 ans, problème mu ndox la ñu am. Robinet yi du xelli, robinet yi du xelli. Bu ñu indilee benn citerne, citerne bi dina nekk à 1 kilomètre ba bu sunu doom yi yëpp feebar nañu. Dañu ñoo yenoo yenu, ñun ñoo raw kaw kaw yi léegi. Waaw, ba pare bu weer bi deewee ñu indil ñu facture sa gisuñu ndox. Loolu moo ñu metti, moo tax ñu ñëw def de manifestation, waaw.
Lii mooy premier accès, loo leen nara?
Ah, ñun, ah, bu fekkee ni réglé wuñ ko rek, li ñuy naraat moom nañ defaat beneen bu gën a metti bii. Waaw, bu gën a metti bii la ñuy defaat. Waaw, dañu wanewu rek, bu ñu ko réglé wul dinañ def lu gën a metti lii.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maman, tur bi nan la?
Koddu la.
Tey ngeen woote fi manifestation, lan moo ko waral?
Ñàkkum ndox rek. Dañoo roota root ba bëgg a dee, amuñu ndox. Te bu facture bi ñëwee day gën a seer. Da ngay xëy di jënd bërigo, bërigo 2000, nga jënd ci 4 bërigo muy 6000. Chaque jour 4 bërigo 6000, weer bi ñaata la? Te bu facture bi ñëwee day gën a seer. Ñun suñu problème mooy ñu indil ñu ndox, ndox mu baax la ñu bëgg ñu indil ñu ko, ndax dañoo sonn ci root bi di yéegal ci kaw. Nañ ñu indil ndox, ndox mooy suñu problème, mais amuñu beneen problème. Ndox la ñu am problème, nañ ñu indil ndox, loolu la ñuy ñaan. Te bu ñu indiwul ndox nag, bu ñu wàccaatee di gën a métti. Waaw, nañ ñu indil ndox.
Cité BCEAO, près de Sen'Eau. Depuis presque, on est né ici. Depuis presque 30 ans, on est là. Mais plus de 15 ans, presque, depuis temps Ablaye Wade, 15 ans, on n'a pas d'eau. Guddi ba guddi la ñëw, te balaa muy ñëw minuit, une heure du matin. Minuit, une heure du matin, ay élèves ak suñuy yaay ñooy yeew di root, war a xëy liggéey, wala war a xëy jàngi. Mais ça fait une semaine presque et quelques, on n'a pas d'eau, du guddi du bëccëg. Imagine nit ku toog di xaar ndoxu minuit, une heure du matin, gisoo ko, bëccëg bi amoo ndox, doo nelaw, war a xëy liggéey.
Et dafa metti. On nous avait construit un forage ici pas loin, suñ ñëpp suñu xaalis dañ ci def, c'est l'argent du contribuable. Ñu defaral ñu forage, ndox bi commencé ñëw normal ay 20 heures, 19 heures, ndox bi day fekk mu ñëw. Mais depuis quelque temps, on nous dit que ndox bi ñëwatul, patati patata, parce que dañ dévier, il paraît que dañ dévier ndox bi yóbbu ko cité des magistrats. Magistrats yi, ñun ñoo leen di fay, ay citoyens lañ comme ñun lambda. Mais lan mooy tey ji ñun ñu war a mën a ñëw toog fii di ay une semaine, 2 semaines, dañuy fay ay citerne pour ñu ñëw di ñu may ndox? Non, du yoon. Et on est fatigué, on fait partie de la population, parce que du ñu kaas, foog ñu kaas. Kuy kaas dañuy faale. À Touba, Mbacké, dañuy dem, ndox bu set dañuy fa, ku fa ñëw di joxe facture, dañ lay génnee kër gi ak ay yet et tout, ñu respecté leen ci loolu. Mais ñun, on est là, du ñu kaas, duñu def dara, ñu bëgg ñu xañ ndox. Mais c'est inévitable, franchement, lu ëpp tuuru quoi. Waaw, looloo waral suñu mécontentement fii, du leneen.
Lii mooy acte bu njëkk. Ban acte moo si
Non, wax nañ leen ko yàlla. Commandant, le colonel de Foire qui est là ak un dirigeant de Sen'Eau ñëw na fi, wax nañu ngoon il fera tout pour ndox bi ñëw. Depuis démb la ñu ko wax. Wax na dañ ko joxaat ultimatum, nee nañ ko ngoon ndox mi bu ñëwul, on fera la même chose et ce sera plus dur et plus longtemps que ça. Waaw, de rien.
De ce service, ñun nag lii yëpp gisuñu ko. Amuñu ndox, facture yi cher na, ndox bi setul. Je vais vous montrer démb li ma filmé ci siwo bi. Am na benn maire lu ma doon wax démb, dama citerne bi dafa root ba dafa ñëw ba pare, ma filmé ko, dama la koy won. Ay sax ñoo nekk ci biir ndox bi, ay sax. Xaaral, dama koy won léegi. Sax yu sew yooyu nekk ci biir ndox yi moo ci nekk. Loolu mënuñu ko naan, mënuñu ko brosso, mënuñu def dara, mënuñu def dara. Léegi nag, je sais pas si vous étiez au courant, mais ñun ak beneen association ak yeneen membre, on avait déposé une plainte au procureur. Le 15 la ñu jox rendez-vous, c'était contre vous. Le 15 la ñu war a dellu tribunal def li ñu war a def. Après loolu, on va prendre des huissiers pour tout le quartier Nord Foire, ñu ñëw constater les maisons ni ko ndox amul ba pare. Bu ñu constater, on va vous assigner. Sen'Eau dañ leen di assigner, maanaam jox leen 8 jours yoo xam ni vous êtes obligé de faire ramener de l'eau. Su ngeen ko indiwul, bu boobaa chaque jour ay millions la ñuy teg seen kaw. Loolu ñun yoon la ñuy dem. Tey dañ def li rek xëy na pour informer les gens, nit ñi gis, autorité ñëw, ñi xam ne nit ñi sonn nañ. Mais on est en train de vous attaquer en justice. Loolu dama leen koy wax léegi nii. On peut pas continuer à vivre cette même situation. Man sama kër par exemple, vidéo mënu ma ko gis. Man sama kër par exemple, le compteur dama ko tëj, 42 la mujjee, les deux jën chaque 42. Tëj naa ko presque 2 mois parce que ndox amul, day continuer di tourner. Bi ma ñëwee xool, ama grande surprise, compteur bi tourner. C'est parce qu'ils nous vendent de l'air. Te loolu bëggoon naa mu couper téléphone mu dégg ko. Ils nous vendent de l'air, voilà. Et on n'est pas là pour acheter de l'air, on est là, vous êtes supposé nous vendre de l'eau. Ñoom bi ñu ñëwee sama kër, dañ ne Sen'Eau dafa wax dañuy faire fonctionner les ouvrages. Mais ñoom waxuma faire fonctionner les ouvrages, mais ils nous vendent de l'air. Du ndox lañ ñuy jaay. Boo ñëwee di wax ak ñoom, lu ñu leen njëkk wax dafa am fuite. C'est pas vrai, c'est pas vrai. Nañu wax ne dëgg, on appelle un chat par un chat. Du dëgg. Ñëpp mënuñu ñëw sama facture dafa cher, nga ne dafa am, da nga am fuite. C'est pas possible. Man, ils m'ont fait changer toute une installation ci kër, toute une installation, alors que seen faute la woon. Ñoom, ils m'ont fait payer 250 000 francs. Donc ndox bi du lu ñuy négocier. Dama bëgg rek ñi fi nekk ñoom ji dégg ko. Y a rien à négocier, c'est écrit noir sur blanc, c'est un contrat. Non, je veux juste mu leer ak lu ñu mën di wax fii. Lii, c'est un contrat qu'ils doivent respecter. Quand il y a pas respect de contrat, ça veut dire que rompre nañ ko, on doit pas payer. On peut pas nag continuer. Suñu papa ak suñu yaay, ñun suñu bopp, ñoom fay nañ, fay fay ba tey, ñun ñu jël relais bi, ñu continuer di subir même chose. On va pas accepter. Xëy na suñu papa yi daan nañ gën a muñ, waxtaan ak yooyu, mais avec nous, on le fera pas, on refuse. Man loolu laa amul lu ma ci wax.
Man ñu fan yëpp ñun duñu am ndox. Ëpp na, ëpp na 20 ans ñun duñu, Nord Foire du am ndox. Ay 2 heures, ndox bi 4 heures du matin lay ñëw, 2 heures du matin. Da ngay roota roota root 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 boo bëccëg bi doo mën a liggéey sa liggéey ndax nelaw, ndax boo nelawul guddi fa nga nelaw bëccëg. Fu mu nekkan yàq na suñu liggéey. Fan yëpp benn ndox du tokk, benn robinet du tokk, te facture bu ñëwee dee seer. Man suñu kër, facture principale bi man maa koy fay. Facture yi dafa seer. Ñun dañu sonn, ñun ndox rek la ñu soxla. Ñu indi ndox bi, bu ñu indee ndox te seen facture, coupure bi dafa yàgg, te facture bu ñëwee mooy gën a seer. Boo la yoree dara dañ koy coupé. Boo la yoree sax 2 dërëm, boo demee fay facture nga desal la 2 dërëm, dañu lay coupé. Ñun sonn nañu, ñun ndox la ñu soxla, soxlawuñu dara lu dul ndox.
Ñun ñi daanaka ñoo bokk secteur. Man maa ngi dëkk aéroport. Suñu jigéen ñi sonn nañ trop ba ci ñun. Man bi si guddi nii ay min ba minuit maa ngi root. Affaire yi métti trop. Ma ñëw gis ñi di manifester, man ni ma taxaw parce que affaire yi métti na. Affaire ndox moom, depuis man ba mu juddoo ba léegi maa ngi gis. Depuis bi aéroport bi demee ba léegi, mu jigéen ñi travaux 3 heures, te xam nga ne aéroport bi léegi dafa lëndëm lëndëm boo xamante ne jigéen bu fay jóg guddi yaa ngi ci danger.
Dangereux, amatul lumière, amatul dara, dañuy dox fii ba virage di wuti ndox. Waa aéroport yi sonn nañ trop, ñoom waa Ouest Foire yi ak waa Nord Foire yi. Dañoo bëggoon ñu dimbali ñu te Yàlla rek tax, ndax te jamono ji li am mooy kenn nekkatul ci kaw tali di yàq wala ngay def dara. Ñaan rek lañ mën a def, dañuy ñaan dimbal ngir Yàlla. Affaire de ndox dafa war a jeex Sénégal, ndax ndox moom dafa nekk loo xamante ni dafa baax ci doomu aadama. Nit bu ko amul jëru ngay dund ci àdduna, ndax ndox mooy lépp. Maire yi sonn nañ, jigéen ñi sonn nañ, ñëpp daal sonn nañ ci affaire de ndox. Dañoo bëggoon ñu dimbali ñu te Yàlla rek a tax, ñu jàppale ñu affaire de ndox jeex Sénégal, affaire de problème mu ndox jeex Sénégal gi ñu nekk. Ñoo ngi ñaan Macky Sall nañu dimbale te Yàlla tax, affaire de ndox bi mu réglé ko mu jeex benn yoon. Waa aéroport yi nag moom, wax dëgg Yàlla, sonn nañ trop daal. Ba man ba sama yaay kenn xamul ñaata at la am, ba ñeneen ak ñeneen dañuy jug xaaji guddi di dox ci aéroport bi, te ay militaires yi léegi doon du dinañ la may sax, mais des fois dinañ la ne non, doo dugg ci aéroport bi. Il faut que tamit ñu ñaan leen, dañuy ñaan ngir Yàlla, ndox la ñuy ñaan, ok.
Ah, suñu manifestation moom daal dafa bëri quoi. Instant yii nii moom, depuis démb sanguguma parce que ndox moo manqué nag. Dañuy veillé ba 5 heures, ndox du ñëw, te citerne mooy ñëw, beneen partie mooy am. Boo waxee ñun amuñu, ñu ne non, ndox dafa jeex. Te loolu moo ñu metti. Tey ñu jóg, population bi ñu def am marche, ñëw def marche bu xamante ne bu am solo nag. Waaw, ñu fekk fii nii seen eau dafa manqué fii de, tellement que vraiment instant yii nii añ bi sax amul, tooguñu añ de parce que amuñu ndox. Waaw, boo demee terrain doo am lu ngay sangu, ni ngay tëddee nii ba suba ba fajar. Boo waree fóot tamit doo am lu ngay fóot parce que amul ndox, ndox moo manqué. Moo tax tey ñu ñëw ba fii nii ñu woon suñu métti, parce que dañu métti lool. Waaw, loolu dafa ñu métti de. De rien. Ah oui, ah.